Dégg bu Yàlla defoon ndogal boppam di miti wala mu wéradi, nee du mën a ñëw, te bu ñëwul nee dana jafe. Buñ ko doon teg ci pour dana ñëw yëkkati lii. Kon Yàlla mi waral lool nañ ko bàyyi xel. Koo mën a àndal bu sa bopp méttee wala nga bëgg a jëm ci coma, doo fàttali ko ku dul Yàlla. Kooku mooy Yàlla subhaanahu wa taala. Kon ku ànd ak Sëriñ Tuubaa dangaa war a góorgóorlu ci jaamu Yàlla te am kilifa. Loolu la sëñ bi bëgg, ñi ngi la koy digal, di ko digal njaboot gi. Ci gàttal daal loolu la bëggoon a wax. Bëggoon na dugg ci waar wu ne, waaye mënu ko. Ndaw la loo xam ne bu ko sëñ bi ne woon wàññi ko day wàññi ko, bu ko ne woon fii nii li ngay wax bu ko wax bu ko wax. Waaye tey jàppal ni yaay kilifa woo fi nit ñi. Waaye nag ki ko yónni, kam ma yónni, dama koy bàyyi xel. Nee du ko yónni ci moom perte kii ne déedéet, te ñun tax xalaatul lool, du def lool. Kon ci ñoom dañuy 52 at ànd na ko Cheikh Mamadou Mountakha. Mountakha mi ko tuddee mi ngi taxaw nii, bi mu Yàlla am at imaam booba lañ ñu boole, may ànd ak moom ba tey. Kon réew mi, murit yi, jullit yi, mën nga ne lislaam bépp. Barki dem rek àjjuma sëñ ma daal di taal, ku ne gis na ba may julli ci wetam di waajal Badio Camara, lan ma wax ci sëñ Muntaxa ne Ceerno Madani kat ah moom du mooy sët Cheikh Oumar Fouti. Cheikh Oumar Fouti kat moo feeñal ñu bari. Ne yaakaar na ni bu jëlee kilifteefam ak jotaayu sëñ Muntaxa mën nga koo laal nit ci fépp ci tarixa yëpp, ndax benn leen nag ñoom. Yàlla du tax a jóg, moo taxoon nag ñu jóg ba bàyyi ñu ci. Waaye ku gis keroog ma daal na mu war maa leen sëriñ bi ba ci moom, dana mën a wax ni Cheikh Mouhamadul Mountakha nañ ko ñaanal. Sëñ Moustapha ne sa jàppal sëñ Mountakha bu wér ci tee ko mu wér. Ne 50 at yi mi ngi gis weer bu ustaas bi di weer du maaxus léegi, ba nga ko xamee léegi te weer du maaxus ku ko yor am nga garanté ni doomu Yàlla, ndax loolu la sëñ bi wax. Ba fi mu ne musuma mus mu mooy jàkka te ci sab si la, bàyyi bakkaari ma yi ci sab si la, jàng Alxuraan ci sab si la, te loolu lépp ci Seex Ahmadul Muntaxa ci loolu la ne. Ku amagul at yu toll nii sëñ bi am nekk ci loolu te du gan ci yoon wi. Nee bu santoon foofa ni maanaam di maaw Cheikh Anta ak Afe Anta ak Mbacke Anta ñoo toppante ne ci budul loolu sax maanaam maam da ciy judd da ciy sëtt lu bari ci maanaam. Kon lii muy wax kat Yàlla dogal na sëñ Muntaxa mooy sëñ Tuubaa, mu gëm ko maa sa kilifa googu sëñ Cheikh. Ne sëñ Cheikh li mu joxe ba ci démb kenn su ko joxe. Ne joxe loolu rek dafa ànd ak yar ak teggin, te laaj bu soon benn taalibe addiya da koy joxe rek. Loolu wane na ni kii daal mat na ko kilifa, te sa kilifa googu nag ah sëñ Cheikh mat na kilifa de. Moom mii nag Nit mën naa foog ni moo ma yilif, waaye ndax kookaa ko yilif munte ne man ku ma gënul ci ko mënoo maa yilif. Moo tax ju koy Sëñ Muntaxa jooju na ko murit yi xam, réew mi xam ko, ñu bañ koo jaawale. Ne koor gi moom la fanweeri fan buy dem ci jànkaay moom naan ne ba koso fekk nga ko ba mun ko cëy Cheikh Mountakha bu la Yàlla xiiroon kenn na. Sëñ Fall da doon wax, ku ne xam na la wax, sëñ Abdoulaye daf doon wax, ku ne xam la doon wax. Xam nga ni boo waxoon kenn du am dara, boo waxoon kenn du am dara.
Nit ñi duñ jaawale tappale yeeg yëf yi.
Nit ñi bu ñu jaawale tappale yeeg yëf yi. Sëñ Bamba fi ne, nañ ko déglu. Sa njaboot gi nañ déglu Sëriñ Tuuba, bu ñu déglu sew sewaan yi nañ déglu sëñ bi rek. Sëñ bi pouvoir bi mooy lépp. Moom mii leen ku yor njëriñal àdduna dima ci jéem a am dara na ko téye. Maa ngi sëriñ bi rek, sama aajo lu sama xel nekk rek bi may ñëw ba yegsi Yàlla defal ma ko. Fekk suba yi lu sama xel ne Yàlla defal ma ko, soxlaatuma leen. Te duma ku ñuy may ay pàkk, ku yoreel bor banque néew fi. Sëñ Tuubaa rek moom laa yoreel bor ak yonent bi ak yéen taalibe yi, gisatuma keneen nag. Kooku nag moom a yëngu, nañ ko bàyyi xel. Loolu la bëggoon a wax. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla aar la, aar sa njaboot, aar nu nga fasaale Yàlla aaral nu sëñ Muntaxa. Ne sëñ Moustapha ne waxoon na sëñ Muntaxa ni
Fan yoon
fanu yoonu murit bi wala fanu murit bii nañ ci jël, dañ ko yalwaan Yàlla nag.
bàyyi lay wax maa tey lay wax.
Ne Yàlla maa tey lay wax, kenn mënu ca dara bu ma yoree. Ne du avancé du arrière, waaye dañuy ñaan Yàlla. Waxin la rek, Yàlla mën naa yokk fanam, mën na ko wéral te du wàññi fanu kenn. Waaye sunu fan yi ñun lu muy jëriñ,
Yàlla fi yàgg ak ñun mooy wax
Yàlla na fi yàgg ak ñun mooy waxi la.
fi yàggee rek moom dana baax.
Bu fi yàggee rek moom dana baax. Am na ñun dañ fi sax, am na ñoo xam ne nag buñ leen suulee fàtte leen. Ku dul dee mooy ku dul fàtte. Xool Sëñ Tuubaa, boo nee jóg fi àdduna tukki, mais jóg fi.
Man mi jóge
Moom mi jóge Tuubaa, ay junni yu mel ne moom a nga Tuubaa, te ku dul sëriñ bi moom bàyyiwul xel.
man bàyyiwu la. Li may ñëw kabdawuma yoon wi.
Bi may ñëw kablawul yoon bi de, mag la, ku ne xam na ni jàng na, xam naa lu ne.
Xam na ni jàng
Maa ngi seere ni musluwul yoon bi, maa ngi seere ni du ma takk gàllaaj, du ma weexal ku Yàlla bind, du ma sangoo dara. Sëñ Tuubaa rek, ci Yàlla laa wéeru ak yéen seen ba ak Sëriñ Tuubaa. Murid yi
wéeruwaat
nañ wéeruwaat Sëñ Tuubaa, nañ ci wéeru
xel kilifteef
te bàyyi xel kilifteef gi.
waa di joxe kilifteef
Xoolal Sëriñ Tuubaa ni mu joxe kilifteef sëñ Mbàkke moo doon sëñ, bàyyi leen xel lool. Lant imaamul jin xat futumaan bii mën siyaan mutirin.
yaay jiital ñëpp
Nee na ko yow Sëriñ Tuubaa yaay njiital ñëpp, ñëpp yaa ngi seen kaw ca xam-xam bu rafet wér.
boo xam ne ni kuréel dana la
Nee ku réer sëñ Bamba dana la gindi.
fokk waay ji waral lool.
Nee fokk waajur a tax sëñ bi wax ko lool.
Xanaa jaahil yi xamul dara.
Xanaa jaay li xamul dara rek. Ñooy dem ba dugg sëñ Mbàkke borom sëli, waaye buñ ko tuurul de, buñ demee sëñ Tuubaa daañu rus. Bu doon sëñ Mbàkke moo dara du fi. Sëñ Tuubaa nan la ko wax.
Nee na bu gaa yi xañaan
Mais bu gaa yee ñaan tuur woon dañuy ñëw ànd ak sëñ Mbàkke xaali borom sëli indi àlluwa yi
andil àlluwa yi
Mbàkke Xaadim Mamadu Sëriñ ñu mel ni sëñ Bamba di leen liiral. Ne da ci laal loolu. Loolu la Mbàkke ma sa àndee ci war ma ci lépp. Ne buy teg Xaadim Mamadu Sëriñ da nga naan kii kan àgg na ci ni ko ay yaa xar mu yow sang bi yaa na muusu yow miy dégg secret yëpp bu téere yi raafoon nga toj masala yi yàqu na sëñ jamono jii ma ne man sëñ bi yow sa Xaadim Mamadu Sëriñ yaay xut bu jamono waaye lam ko wax faa di jasaakallaahu duniyaa huy xam jasaani xayr waay yàlla na ma la yàlla faye ba loo mébétoon nga ma defal la ko. Mais ku mën a teem boobu bàyyi ku mën a teem doon doom mënul ne kilifteef googee rek la Sëñ Tuubaa ñëw ne ca ba yéex nu te dootuñu dem. 91 bañ joxe sa baay dëkk bi bañ ko wooyee Tuubaa ñëpp teew sa baay xam na ni suyee na ci lu ni ànd ak moom ci lépp ngir digal sëñ Saliou. Kon loolu la bëggoon a wax waa adduna bi ne njabootam gi wan nañ ko ni ko maire bi dégg na li nga wax ne mun ta tontu da lay bàyyi sëñ Saliou ne sa addi yaay fekk na ko ci koor bi sëñ Moussa Mbacke mu sëñ Bass Sam indi ko. Kon damaa mun ta wax ci wàllu àdduna ci kenn kenn. Sëñ Tuubaa ma yónni ki ma yónnee gi moom laay waxal moom nag buy wax dana koy bàyyi ci wàllu àdduna bi tontuwaale sëñ Muntaxa ci wàllu àdduna bi waaye waa àdduna nañu respecté sëñ Tuubaa de nañu respecté sëñ Muntaxa loolu la bëgg a wax. Te xam ne yaa ngi ci biir de yaa xuree ci caam mii nga àndal sët Seex Omar Fuuti la mais am nga saas na mu tudd seen tur mais benn turam fi mu dul sëñ Tuubaa maa ngi la koy jébbal. Alhamdulilah rabbil alamin am nga xaas sax ma xaw a dal waaye bu dul loolu kon beneen sëñ bi nu mu tasa sama jotaay bi ndax addunaa ngi fi ñu ñi addunaa ngi fi waaye ñëpp nañu xam ne duñu dara lu sëñ Tuubaa fi nekk léegi nag.
Dhahaba rabbi li siwaayal xaasirin waxaada li kaw nii surura shakirin. Ku tedd ki dafa wax ni ñi nga xam ne ñooy cantaakoon yi moom la ñuy béggee ndax les perdants nga xam ni ëllëg seen yaakaar daan nar a tas feneen lañ jëm fudul fi moom. Kon mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kàddu yi dama koy taqsir ndax sunu kilifa dafay bàyyi ko léegi ci jotaay bi di Cheikh Moustapha Mbacké moom Serigne Abdoul Akram. Serigne Moustapha yi toog nii moom Cheikh Mamadou Nil Mountakha ak kilifa yi fi teew yëpp. Kon sama kàddu du mën a gudd, day ndigal rek jóge ci Cheikh Mamadou Kara Mbacké Noreyni jëm ci njabootu Serigne Cheikh Béthio jàmbaari Serigne Touba jooju nga xam ni suuf jooy na ko, asamaan jooy na ko. Li tax asamaan jooy ko, suuf jooy ko nag mooy ndigal. Doonoon na koo xam ni yëngoom ak dalam lépp Serigne Saliou la woon. Cheikh Mamadou Kara wax ma ni ma fan yi li ma koy gis mook Serigne Saliou dafa bari lool, te wax na ma ne Serigne Saliou Thioune mii na nga ko ñaanal moom Cheikh Mamadou Kara moom wax loolu te jot na la démb. Kon moo la njaboote Serigne Cheikh Thioro, ñu ngi lay ziar bu baax.
Di ziyaare Serigne Saliou Thioune ak rakkam yu baax yi, di ziyaare mboolem koo xam ni teew nga fi. Wax naa léegi nii cant dafa bokk ci maqamatul yaqin yi nga xam ni ku amul ndimbal doo ko dëkkoo. Moo tax Alquran wax ni summa la atiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an chamailihim wala tajidu aktharahum shakirin. Seytaane dafa décidé ni ko dinaa leen féete fépp, wetu ndeyjoor, wetu càmmoñ, kanam, ginnaaw, kaw, suuf, ba du nu doon ay cantaakoon. Cheikh Béthio nag foofa la bëreeg moom ba dëkkee cant def ko muy mbiram. Serigne Saliou mi nga xam ne mooy lépp nag di Serigne Touba, ku ne xam ne diggam ak Cheikh Mamadou Kara Noreyni fonkoon na ko ba yegg ci bu masaan na nuyoo rek danaan nañu lal tapis bu bees, ñu lal ko mun ko kay toog. Sëriñ bi nee na mosuma sàllalu sëñ Modou rek la ma daan wooye. Mas na ko wax ni ko fu sa yéene toll rek sa kàttan dina ko wees. Ba sëriñ Cheikh Modou Kara dañu ko woon damaa bëgg li gën a yéeme Touba ëllëg ma bokk ci ña ko fay def. Mu ne ko sàllaw fu yéene ci toll rek kàttan gi dina ko wees. Cheikh Mamadou Kara neen loolu keneen ku ma ko waxoon ku dul Serigne Saliou damay seetaat wax. Boole ko Cheikh Béthio nag ñu am kóllëre goo xam ne ajuma gaawal wax naa ko fii daaw jéeg. Cheikh Béthio wax na Cheikh Mamadou Kara ni ko sama ànd ak yow danaan fang ni jant te duma ci nëbb dara, duma ci làq dara. Doxee na ko, waxee na ko fii Cheikh Mamadou Kara fekk na ko fi. Cheikh Mamadou Kara nag wax jam waxoon Serigne Saliou ak jaayante fa la mën a yem ak cant fa la mën a yem, ndax dañu ko woon fu ma mën a ne di yeesalaat ci saa su ne ab murid daa war di yeesal ak pas-pasam. Ni ko saa cant gii bu wér a wér doo ni mani, doo ni mani mooy sëriñ bi wax nga wax. Serigne Saliou mii yaakaar naa Serigne Cheikh waxut mu wax, bañ nañ ko ba ni ndigal te lu dul ndigal amut njariñ, te kat xamal ni ab sëriñ du bëgg nit boppam njariñ topp jox ko te topp ndigalam. Mu ne ko ndax yàgg, ndax Mbàkke yow saalix nga te saadiq nga, yàlla na nga yàgg Mbàkke ndax ab sag nga, balaa ngaa mën a def kenn saadix foo nga doon saadix ba noppi. Cheikh Béthio nag Serigne Saliou ñaanu boppam da ko doyutoon ci moom, dafa yegg ci woote xel kom di wax ni nan ko ñaanal Serigne Cheikh Béthio ku toll ni doomi Serigne Touba di ñaan ba ak ñaanam doyutu ko mu joxe ndigal ngir mu ñaanal la, kooku sa jëf réy na. Kon yaakaar naa berne ya nga xam ne daan na ko defal dongee xel kom yi di ko defal way néew ji doole, tey benn bu mu fi bàyyi woon di fukk, loolu day dugg ci waxu Cheikh Mamadou Kara jëm waxoon ni am na jàmbaar yoo xam ni kenn du doon ñoom, kenn du leen doon, waaye nag des na góorgóorlu ci seen toolu xare, maanaam des na góorgóorlu ci seenu tool ba doon te ñooy xare. Wax ju am sew sew nee na am na jàmbaar yoo xam ni kenn du leen doon, waaye des na góorgóorlu ci seenu tool ba doon te ñooy xare. Te yaakaar naa Serigne Saliou Ndigal mii ñooyu xare la. Kon ñu ngi lay ñaanal, kàddu yi sax mënoon naa ñàkk ndax Serigne Moustapha ngi toog, waaye sunu xel dafa dal ci yow bu baax. Cheikh Mamadou Kara rafetlu sa yar, sa teggin, sa dal, ndax da nga koo bàyyoo te doo réeroog moom ci dara. Saa su nekk yaa ngi gisoog moom, yaa ngi koy laaj xalaatam, yaa ngi sàkku ñaanam. Waaw, te nag na nga xam ni amub yaree tax nu jël nit fopp ko teg ko ca kaw, ñàkkub yaree tax ñu follee nit ca kaw di ko ca. Wasalaam aleykum. Jërëjëf.
Mbooloo mi.
Di nuyu Serigne Moustapha mi nga xamante ni moo fi teeru Cheikh Mamadou Mountakha ak suñu mbokk yu baax yi fi teew yëpp. Serigne Mame Thierno ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay, di la yóbbante nuyu suñu waajur Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Serigne Saliou ndigal ñu ngi lay nuyu bu baax, di la indil nuyoo président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, di la indil nuyoo président assemblée nationale El Hadj Malick Ndiaye nga xamante ni ndawam sëñ Mbacké Sylla mi nga xamante ni moo yor lépp luy xeetu diine ji foofu ci assemblée nationale, moom la yónni pour mu teewal ko fi, mi ngi ne. Di la indil nuyoo premier ministre président Ousmane Sonko, ñu ngi lay indil ab nuyoo nga xamante ni kër gi daf cee am ab cër bu yaatu yaatu yaatu, ndax diggante waajuram la woon ak Serigne Béthio. Yéen tamit ngeen ñëw feddali kóllëre googu, dara ñaawu ci ba fii ma waxee yow nii. Kon président Ousmane Sonko ñu ngi lay nuyu, di nuyu njabootu Serigne Béthio bi yëpp yëpp yëpp, di la indil nuyoo assemblée nationale bi yëpp, ndax buñ fi ñëwee dañ fee teewee ñaari casquette. Bi ci jiitu mooy ay député lañ ci assemblée nationale. Kon fuñ teew teewal nañ fa El Hadj Malick Ndiaye, fuñ teewee teewal nañ fa président de la République, fuñ teewee teewal nañ fa premier ministre. Kon ñoom ñëpp ñu ngi lay nuyu.
Bis bi ñu koy waajal jokkoo nañ ci, ñu jottali ko président de la république, jottali ko président assemblée, jottali ko Ousmane Sonko. Ku ci nekk ci ñoom wax service yi nga xamante ni ñooy service état bi, lépp luñ daan def nañ def lu ko raw, te jàpp naa ne ndigal yooyu ñoom jëfe nañ. Biñ tollee ci wàccaay it, su ma juumul ministre de l'Intérieur recevoir na la ngeen waxtaan ci bis bi. Su ma juumul engagement yi ñu jële woon yëpp mat nañ. Loolu nag la gouvernement président Bassirou Diomaye Faye ameel kilifa diine yi, ndax suñ projet kilifa diine dañ cee jàpp ba ñu egg si fii ñu egg. Kon képp kuy tuutal kilifa diine wala ngay oyofal kilifa diine, kooku boo àndee projet Pastef, projet Pastef ànduñoo yow, loolu na leer nañ. Ndax ñun lu ñu am diine moo ñu ko may, lu ñu am diine moo ñu ko gënal. Kon loolu Serigne Saliou Ndigal, engagement yi président de la République jëloon, premier ministre jël ko, ministre de l'Intérieur jël ko, jàpp naa ne matale nañ ci. Loolu boo jëlee kàddu xam naa di ci gën a indi ay leer. Di wax ne it njabootu Serigne Béthio ñun dañu amul seen fay. Njabootu Serigne Béthio ñun sant leen lañ leen mën a def, ndax ku waree na ma koy def na mu la def moo tax. Biñ tollee ci suñu projet bi ñi ci gën a jàpp ñëpp jàpp nañ, Sénégal yëpp jàpp nañ, mais njaboot gi nga xamante ni yaa leen yilif desul ci gannaaw. Ndax li ciy firnde mooy Seydina Aliou Kébé bii tey nga xamante ni ñun ñu ci bëri buñ suñ jokkale kër gi gënee yomb moom moo ñu ko yombalal. Boo ko teree woon politique bi jàpp naa ne da koy bàyyi. Te tolloon nañ ay moment yu difficile, président Ousmane Sonko dalal ko Touba yombul woon. Kon bu mënee jël pencum Serigne Béthio dalal fa Ousmane Sonko, day fekk mu neex la yow mi nekk xalifa Serigne Béthio. Kon Serigne Saliou, na nga xam ne lebal ngeen ñu, mais doo leen ñu gën a gore, dañuy fas yéene di leen fay bor bi baa ñu dugg ci kaw suuf. Kon na nga xam ne kii nga am ci kër gi muy sa bunt ci projet Pastef mate na ko, ndax ay yaram may na ko, ay tegginam may na ko, te nit ku am ngor la. Jabaru Sëñ Béthio man miinu ma leen, am na ku ma ci bokkaloon daara muy sëñ Sall mi daal di mais ñoo bokkoon daara kër sëñ Mor Mbaye Seye, mais ñi sëñ Béthio defar ku miin Aliou Kébé di nga gën a bëgg sëñ Béthio. Pour nga xam ne Aliou Kébé sëñ Béthio mooy sëriñ, il faut que ngeen waxtaan ci egg. Mais boo nekkee sëtu sëñ Touba wala ñu lay tudd sëñ Touba, Aliou Kébé xoolatul ci yow dara, war mën a jox ak wàccuwaay bu mat sëkk. Kon sëñ Béthio bi mu defar Aliou Kébé bi firnde bi, sëñ Aliou ñu ngi lay sant di la gërëm, te président de la république fonk na la, premier ministre fonk la, ñun ñu ànd ak yëpp fonk la. Moo tax délégation bi nii ñu composé, ñu composé ko noonu. Biñ ñëwee fekk nañ fi Prince Thiam, te moo yow doole ñaar kenn ngeen, ndax bu projet bi di métti yéen ñaar yéen a ko ànd. Bi ma ñëw ànd nag DG Aliou Kébé, ànd nag DG Bassirou Kébé nga xam ne moo jiite SNHLM, def El Hadj Mbaye Peex présenté doy na sëkk digganteem ak yoon wi. Yaakaar naa El Hadj Ndiogou Kébé rek doy na ci sëkk, mooy sa maam kooku carte d'identité boobu doy na pour présenté ku ci mel ne Tama Sène mooy directeur cadre de vie, am di Moustapha di sët Serigne Afia nga xamante ni moom sëñ Moustapha la kanam mi fi jógee léegi ñoo bokk waajur bi seen waajur ñun ak Aliou Ndim nga xamante ni ku ci nekk xam na ko ci taxawaayam ci wetu ministre Moussa Balla Fofana, te démb ñëw na fii yendu ak yéen, ànd ak yéen bis bi. Te loolu lépp li ñu wane mooy bis bi ñor gum ñor état Sénégal, ñor gum ñor premier ministre Ousmane Sonko. Bii ñëwit Pastef Touba délégation bi kenn desul, ndax Aliou Kébé ku ko tudd di nga tudd Bordeaux, mais ku ko tudd di nga tudd Touba. Bu nekkee nag ñoom ñaawoon tey jii délégation bi ni ñu ko defee duñ ko defee noonu, ndax honorable député Fatma Mbodj mi ngi ci délégation bi, honorable député Khady Sow mi ngi ci délégation bi, ñoom Baye Biram mi nga xam ne mooy sama adjoint, ñoom Baye Djili Gueye, ñoom Ibrahima Gueye day leer, kenn desul. Loolu li muy wane mooy fonk ñu fonk Aliou Kébé moo tax. Kon sëñ Sall, président Bassirou Diomaye Faye mi ngi sàkk ngeen ñaanal ko, ngeen ñaanal réew mi, te xam ne am réew mënut a dox, mënut a jëm kanam feeg doomu réew mi takku taw ñu nekk benn. Réew mi ni ñu ko jotee métti na, mais ay ñaan moo tax ñu mën a réussir li ñu am. Kon ñu ngi sàkk ngeen ñaanal réew mi bu baax a baax a baax jàmm sax, ndax képp ku jàpp ne ba fakk sale président Bassirou Diomaye Faye moom moo ci perte, xamoo li ngay def. Ndax bu yàlla defee jàmm juróomi at yi président Bassirou Diomaye Faye moo fi toog, fu mu naqaree bay nga jéem naan ndox mu set, loolu la yàlla dogal. Juróomi at yi ki nekk président de la République Sénégal Diomaye lay tudd, ki nekk premier ministre Ousmane Sonko lay tudd, loolu la yàlla dogal, loolu kenn mënu ci dara. Kon képp koo xamante ni ci réew mi nga dëkk, li ab sax mooy nga ñaanal leen ñu réussir, ndax buñ échecgee réew bi moo échec. Kon ñu ngi sàkk ngeen ñaanal réew mi di daaneel foofu suñuy kàddu. Kon ñu ngi daaneel foofu suñu kàddu di sàkk ngeen ñaanal réew mi encore une fois. Président Bassirou Diomaye mi ngi leen tàllal loxo, ndax Cheikh Mamadou Mountakha doom la ko def, Cheikh Mamadou Mountakha jarbaat la ko def. Bi réew mi tàngee war a dugg ci guuta, sëñ Mountakha bi mu yónnee ci Ousmane Sonko, Ousmane Sonko li mu ko waxoon dana ko koy digal, koy ñaan nekk, koy digal muy def moo fi nekk. Kon bu ñuy wut respect kilifa diine nañ jàpp président Ousmane Sonko ak njabootam. Loolu lañ politique te ci lañ def réew mi, te ci lañ fas yéene des mbaa ñu jóge ci bopp réew. Nguur yàlla moo koy joxe, ñun ñi exemple lañ. Président Bassirou Diomaye, premier ministre Ousmane Sonko ci kaso lañ jóge jot ci réew mi, ñëpp nekkuñ ci ginnaaw benn lobby pour jot ci réew mi. Kon Serigne Sall ak Cheikh Mamadou Basir ak sëñ Mame Thierno Ñu ngi leen sàkku ngeen ñaanal réew mi Yàlla def fi jàmm, ndax jàmm ci la lépp xaj. Nawet bii ñu jëm suñu borom barkeel. Bii ñu ñëwee ànd nañu monsieur le maire Moussa Tine, nga xam ne adjoint au maire commune Touba la, boo teewal na ab làkk ndax service état noonu lay def. Kon ñu ngi daan dugg suñu kàddu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf. Léegi nag dama bëgg ñu déglu Serigne Saliou ñu may moom ñëw. Ñu leen di nuyu. Nee na moom day mi ngi sant Yàlla bu baax. Nee di sant Serigne Touba
Kan la, kan nga wax kan?
Cheikh Mouhamadul Mountakha. Nee di ñaan sëñ Mountakha mu yàgg ci wér. Nee sëñ bi nee na aaya boobu maam Thierno borom baax wax, seytaane dafa ñuxtal waa kër sëñ bi. Nee seytaane loolu ñuy wax cant danaa leen gàllankoor ba kenn du ko def, te ku ko deful sa yoon du gaaw.
Sëñ paa bi bu paree day jóge foofu.
Ba ko sëñ Tuubaa daqee jël cant jox ko sëñ Saaliw, mu jox ko sëñ Béthio. Mbooloo mi kon sëñ bi nee ci sëñ Muntaxa la nekkoon. Nee ñu ngi koy ñaanal mu yàgg te wér. Sant nag ci xise boobu.
Waaw, mais kii du wàcc.
Loolu ci la wax.
Mamadou Diop.
Cheikh li Cheikh Moustapha wax.
Yére bu weex bi.
Nee mi ngi nuyu kilifa yi fi teew yëpp,
Non, Sylla moo Sylla moo ñu jële pas Sylla. Pas Sylla.
di ci jiital doomi Sëriñ Muntaxa yi.
Non, ankay.
Sant ci teewaayu sëñ Modou Xabaan doomi sëñ Fallu,
Kenn teewu ko.
ñaan mu yàgg fi teewee. Nee bi ñëwee sax la fekk mu dem, waaye bëggoon na bu yëkkati kàddu mu fekkee ko, waaye ñoom xam nga ni ñoom kat amuñu jot, waaye ñoom sëñ Modou Xabaan bii tuutalu ko de, rëy na ci moom loolu.
Pambay Sylla. Modou. Modou su micro teewu.
Sant naa ci Sëriñ Touba.
Son bi baax na wala baaxul? Ah.
Barki démb la fi Sëriñ Abo jógee, xalifa Sëriñ Fallu, tey mu ñëw fi ak cant képp a ciy tege, cant gu rëy. Daanañu def ay 17 avril, waaye bu ren bi moom sëñ bi daa ñëw,
Wala bu ñëwee nii. Fi
maam Cheikh Rafal ñëw, ndax sëñ bi xalifa mi xalif général Baye Fall yónni na fi rakkam ju bokk ak baay sëñ Cheikh ci Kurula, yónni fi doomam, yónni fi ñaari doomam.
moo gën na jaar ni. Non, na jaar ni, câble bi na jaar ni. Loolu laa ko wax de. Waaw, na jaar ni. Waaw, bàyyi li fi moo est-ce que doo xaaral xaaral
Kon
xaaral xaaral, damay def nànk rek, garaaw.
17 avril bi sëñ Tuubaa ñëw na, maam Cheikh Rafal ñëw na.
Ah, day rocceeku. Bàyyil bàyyil.
Nee li ci des mooy sant sëñ maam Thierno, di ko nuyu,
Trépied yi xam naa ko, amoon naa ko. Da ngay wut bii
di ko ñaan mu jël nuyoo boobu
nga dugal ko fii seere.
tegal ko ci loxo Cheikh Modou Kara. Nee kilifaam googilee, nee kilifaam la, sëriñam bii ci guddi ci booru 2 heures du matin jokkoo nag moom ci téléphone. Ne gént googu nga wax mu def seen Saliou nettil na ko lépp, mi ngi koy sant. Ne day mel ne gileem gi fi gën a rëy.
Arrière muy tudd
Ne gis nañ fi ne gileem gu ne, waaye gileemam ga moo fépp. Kon maa ngi koy sant loolu nag. Jëfam ci kër sëriñ bi du lu bees, jëf ji miin na kër gi. Sëñ Modou Kara lu ne defal na ko sëriñ bi. Amar boobu ñu yor te booba la Amar di Amar di jar lu bari, mu jël ko jox ko Seex Béthio. Ak moomu Amar boobu moom la sëñ Béthio demee xel koom. Li ci tegu mooy nuyu nag délégation président de la république, di ko teg ci loxo honorable député Serigne Cheikh Thioro Mbacké.
Ne délégation bu rëy Mbàkke moom nga fi indi de. Nee naa mel ne nag depuis démb la fi délégation Bassirou Diomaye Diakhar Faye di jaabante. Mais ne ministre Moussa Balla Fofana ñëw na fi démb, fi la reere, waxtaan ak moom. Jëmm ju dal ju baax. Ne yar bi nga seer Seydina Aliou Kébé mii ak responsabilité la. Ne Aliou dey xamal na ko ni miinul woon sax Aliou, day mel ne jaxasoo wuñu woon, waaye lu néew li ma ànd ak Aliou lim ci gis mooy nit ku dal, nit ku yaru, nit ku compétent. Ne loolu def ko bànneex bu rëy. Nga ñëw nag tey yow Serigne Cheikh Thioro nga jiite délégation bu toll nii. Ne kenn ñi nga àndal kenn ku ñëwoon rek day doy sax, ndax amu leen jot. Mi ngi leen di masa ci toogaay bi. Mel na ni te subaak léegi seen yitte yëpp Medina Salaam dong la ne.
Ki sol yére bu weex importance am? Ki sol yére bu weex bi la ban njëriñ la
Mais loolu nag moo tax dëgg yàlla amuñu payam.
Non mais garaawul.
Wane na ni yéen seen mbir
Garaawul. Garaawul koy, xam naa ne garaawul, mais dama ne ban importance la fa am?
jàppale nu ci liggéey bi, ndax jàppale nu ci liggéey bi mooy jàppale président de la République ci yar ndaw ñi, fexe ñuy liggéey, fexe ñu am jikko yu rafet, topp seen diine, mel nañu war a mel, bëgg seen réew.
Caméra bi xanaa peese.
Te loolu ab murit bu dëggal ci loolu ngay ne. Kon ñu ngi leen di jox nuyoo ak cant ci gouvernement bi yëpp, ci président de la République, ci premier ministre Ousmane Sonko,
Laay wàcce rek. Sama téléphone laay wàcce rek. Da
ci gouvernement bi yëpp. Ne yaa ngi koy junj sëñ Cheikh ci sa waxtaan ne ministre de l'Intérieur dalal na ko, dalal na ko, waaye lañ fa waxoon lépp dige ko lépp ministre de l'Intérieur def na. Mel nañ sax ren dal gi Madina Salaam dal, mu mel ne yiñ fi daa xebet sax day mel ne ren amu fi.
Allo. Waa Assane. Sant yàlla bu baax.
Sécurité bu doy la indi, te mel na ni yeneen service yi seen réunion ba ñu defoon
Nekkuma Dakar, maa ngi nii fii.
ci njiitu Ousmane Sarr ak seen Xaadim rakkam lañ fa waxoon nag def nañ.
Nu mu tuddati sax? Maa ngi kër
Kon ñun amee nañ leen ak cant nag Mbakke, santal leen ko président de la République, rawatina nag njaboot gi féete ak yéen.
Maa ngi ci Yow fi ma nekk nii, man téléphone sax li ngay wax nii sax dégguma ko.
Seen naa leen
Su ma paree moom wala nekkuma Dakar.
moom rek doyal na ci bu ngeen ñëwee ñu dalal leen, tatagal leen, sant leen.
Wala mën a nekk.
Bu ngeen doxee woon ak ñoom it noonu, moom moo Seydina Aliou jaral na ko kër gi doom la fi, ndax ku ne xam ne Cheikh Béthio ni meloon ak moom, ni meloon ak taalibe yi.
Ah non.
Sëñ Béthio ab taalibe moo ko gënal ay doomam. Ànd boobu ci ak dekkam ràññee woon nañu nu mu meloon ak moom. Ba mu soppee jotaay yeesal na ko, ànd koog moom ci pas-pas bu wér, ci lu mu jóg ànd ko def ko mu ànd koog moom. Kon mi ngi leen koy dénkaat, mi ngi leen koy dénk, te rafet nga ci moom, ndax waloor yi ko sunu sang ba defal ba mu jógee Bordeaux di wuy si parti bi, di wuy si gouvernement, waxtaan na teg moom. Waaye bi muy ñëw wóor na ma ni li tax président Diomaye Diakhar Faye jóg, Président Ousmane Sonko jóg mooy defar réew mi, jubbanti ko te bañ cee xar dara. Sacrifice bu mu laaj nga def ko ci. Moom la xam ni loolu moo ne ci moom. Kon ndax la muy bàyyi di ñëw fii xam naa ko, waaye nag lii moo ko ko jaral. Te réew mi nag mooy ñun sacrifice la ci ñëpp war a def, àndandoo fexe réew mi tege ci yoon. Kon mi ngi leen di sant bu baax a baax, di sant sëñ As Mbàkke bu Pire fi la yendu, moom it wala ne sëriñ bi la woon bu juumul. Kii sëñ Moustapha, sëñ Muntaxa mi ngi nii, sëñ Basiiru moom sëñ Moustapha Basiiru mi ngi nii. Waa kër sëñ Tuubaa yi kenn li fi ñëw tey ci waa kër sëñ Tuubaa, kenn ku ci ñëwoon ci ñoom rek day doy sëkk. Cant gu rëy gee rëy nag gu mag gee mag, maa ngi koy jooyee sang ba sëriñ Cheikh moom sëriñ Saliou ne buntam ci sëriñ Touba, sunu sang ba, sunu yaakaar tey ëllëg. Ci noonu yi nga xam ne àndandoo koog ñun bu ñu demee ba mel na ñu mel ci yow, ba Cheikh Mouhamadul Mountakha mel loolu ci moom, di yónnee ci moom, di ko fonk, loolu sëñ Cheikh ko ko may. Kon cant gi bu ko tegee ci loxo sëñ Cheikh mooy teg naa ko ci loxo Cheikh Amadou Mountakha. Ma ngi sant bu baax, di ci bég lool. Li fi xew nag ab soññee laa ko jàppee,
17 heures ba léegi dañoo ñii dañoo taxaw 17 heures ba léegi.
mooy ci kilifa aada, ci kilifa diine ñi fi teew yëpp day jàpp ni ab soññee la ko war a jàppee. Mooy lu ma jàppoon rek, lu ma góorgóorlu woon rek, ndekete doyut. Fu ma tegoon liggéey warees na ko yokk, lu ñu bëggoon sëriñ war nañ ko yokk. Lii ñu am jomb noonu. Sëñ Bamba nag moo mën lu ne, waaye li fi xew mais du lu ñu mérité, waaye defuñu fi dara, waaye da ngaa nangu ndigal, ndigal la ko may, ku nanguwul ndigal du am dara. Ne kon ne sëñ Libaas Laay bu Yoof yegg ci dëkk di doom si ñëpp laay teew laay, moom waajuram ak sëñ Béthio dañoo am diggante bu yàgg, ànd nañ lu yàgg. Maa ngi koy nuyu délégation Samuel Sarr, moom Samuel day kenn ci sëriñ seen te xam naa ne ci ñëw, waaye na nga ko fasal. Nee Samuel nee du toog daanaka fukki fan yu mu demul pavillon spécial seeti ko, ndax ne noonu lu ñu seq la ñoom ñaar, lu mu seq ak Cheikh Béthio lu yàgg, ñu ngi koy ñaanal yàlla.
Waaw baax na, demal ñëw, demal, maa ngi vérifier caméra yi.
Ñu ngi ministre Mabouba Diagne yónnee na fi chef service département bu Mbour, président Amadou Ba, moom itam yónnee na fi Babacar gi ma nga nee toog. Président Amadou Ba mooy opposition bu dul xeex du xuloo te jàmm la bëgg. Ne kon moom itam mi ngi koy nuyu, mi ngi koy nuyu délégation boobu. Ne Amadou Ba moom xaritama, ne moom mi ngi nuyu Serigne Abdou Ndiaye dongay tërbi yi, dégg naa mi ngi ñëw na, mi ngi moom itam mi ngi koy nuyu. Ne mi ngi nuyu ci délégation boobu rek xuree si jàmm Gor su baax fii ne yéen sax xore si moo leen fi jiitu. Sànq ba tey mi ngi fi. Non bi ñu def campagne.
Liggéeyoo de. Gis naa ba la
Ànd na fa ak Abbas Fall ñëw nuyu si ko dox lu baax. Loolu rek lay def. Maa ngi koy dem di ko gërëm. Mi ngi nuyu ñëpp bokk taalibe yi. Dégg na xolam sedd na. Serigne Makhtar Jaxate mu Serigne Saliou ay doomam a ngi fi. Serigne Saliou Jaxate mi ngi fi. Waa Touba kenn gis. Bokk yi kenn gis. Jaraaf Youssou Ndoye moom itamit dem na waaye ñëw na fi. Waaw. Sëñ Cheikh Thioro Bachir mi ngi fi. Mbakke yaram. Sëñ Saliou Mbakke ñëwal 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 may leen ko mu yéeg. Sëñ Saliou moom sëñ Cheikh tey moom sëñ Soyib Mbakke. Waaw, mi ngi yeewi délégation bi ñaanal leen. Mi ngi leen di yeewi te di ñaan ñaan yi ngeen fi sakku luñ ci man daañu ko ci def. Mi ngi lay sant bu baax.
Ah, topp Cheikh Thioro. Dagg laay dagg laay.